Waa nag lii lu mu doonati kër goo xam ne saa yoo xëy fekk am ñu dee si digg kër gi.
Ci topp.
Ku si moytu jéem Yu xees wala ku am yu xott fii rek ngay mujje.
topp ñëwal. Xanaa yow déggoo ma, maa ngi naan ku si topp, ku si topp ñëwal la, yow duggal.
Dugguma laa wax.
Di nga dugg laa la wax de, di nga dugg de.
Barki sama am dugguma. Yow soxna si diñu jeexal te ñi ngay tër fi yëpp samay xarit lañ. Yow daal seetlu naa bu fi toxsee ba léegi dégg daa gën a takkarnaas ci koñ bi rek nga mel ni leer rek.
Man fii defuma fi dara sax, fu ma dëkkoon wàccee naa fa 50 personne. Fii nag juróom rek laa fi wàcceegum, wàcceewu ma fi dara de.
Man moom bu yow nga baarama si liste bi ndax dugguma. Xoolal ni nga def Mor Xobar rek sama waa ji kii xam ni làmboo làmb làmb buñ fi mës a def rek ñëpp lay daan. Xoolal daan mu ñaaw bi nga ko daan, daan bi la gën a bañ daanu jaaxaan parce que danaa mën nit da ngay saltel jël da ngay daanoo côté wala nga daanu boo xam ne ñuy sikki sàkk, mais xoolal ni nga ko daaneelee rek. Neem kii man bu ma jàppee dafa may fooyo, yow nga jàpp def ko nii, man boo ma jàppee noo may def, maa bañ laa wax dugguma.
Yow moom bandi nga moom, cooki fee ngay mujjee dee yow. Yow moom yow laay mujjeel ak sa leel bii dangaa coofe sax.
Koy mujjël man sama yaay maa ñaanal man pareeguma deewaguma léegi de. Waaw ku naq dee résister nga nag sa xooxaay bi ak ni nga mel nii, mais dugg si yow naan goudron moom ko gënal.